بسم الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وسلم تسليما. آسي مرسية لشيخ إبراهيم فاتح بك. بسم الله غادر المريد. Moom lu ko soob lay def ci am murid. Huwa allati yaf'alu ma yuridu huna allati yuridu al-murid wa huwa ayun samadun wa baaqi subhanahu suka nafin wa waaqi. Nan sant tey feddli sun tawhid baxda salaatina alal wahid. Te seetlu yeneen yi ñëwoon ci dunya, waxe kàddun lal wan ku nekk wey na. Te seetlu xayru xalqi ak saabaam ya, ki tax ba Yàlla bind mboolem jaam ya. Teewul mu dem ñu na wama Muhammadun illa rasulun xalxala liinu mu doon.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah waa 18 Safar TV, ñu ngi leen di siyaar bu baax, di rafetlu bu baax seen taxawaay ci liggéey bii nii di bisu maam Thierno Ibrahima Faty Ndaamal Daaru. Di wax ne màggal gi ñu ngi nii ci kawam, mbokk taalibe yëpp a ngi nii di takk fur yi ak pom yeeg yëpp ngir mbokk taalibe yi ñëw ci màggalu maam Thierno gi. Di wax ne ñu ngi ñaanal Sëriñ Abdourahmane mi nga xamante ni moo fi nekkal maam Thierno Ibra Faty, suñu borom yàggal ko fi lool ci barke maam Thierno, ba lu mbokk taalibe yi man ren rek déwén ñu man lu ko ëpp. Bu wax ne mbokk taalibe yëpp ñu ngi nii di ñëw, ñu ngi ci laxasaay yi, ñu ngi nekk ci waañ wi, ñii ngi nekk fii fu ne mbokk taalibe nga fa ne. Ñu ngi ànd ak suñu jëwriñ Fallou Thioune ak suñu jëwriñ Abdourahmane ak mbokk taalibe yëpp rek nekk ci liggéey bi. Ñu ngi ci liggéey bi saa su ne nii lañ koy defee. Waaw, màggal gu ñëw nag nga ni bii moo dàq ba weesu woon, lépp rek taxawaayu mbokk taalibe yi la. Kon ñu ngi ñaan ñu koy teewee ay déwén yu baree baree bari bari, suñu borom yokk wér gi ak kàttan gi, yokk xéwal yaatoo yaatu ci mbokk taalibe yi, ba lun man ren déwén ñu man lu ko ëpp ci barke maam Thierno Ibrahima Faty. Jërëjëf jëwriñ.
Ahousu billah, bismillah, inna waliyallah, bi barakati maam Thierno Ibrahima Faty Ndaamal Daaru. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare, rawatina ñiy seetaan seen bii di 18 safar ci njiital Alxaaji Bey. Ñu ngi koy nuyu bu baax tey siyaare mbokki Daarul Muxti yëpp ak mbokki taalibe Serigne Touba yi nga xam ne ñoo nekk fii Touba Gabon. Tey jii di 15 ci weeru Saxbaan, ñuy amal màggal ak Daarul Muxti gi fii ci Touba Libreville Gabon, daayira Matlabul Fawzeyni. Di sant bu baax a baax a baax nag te di ci gërëm maam Thierno Ibrahima Faty Ndaamal Daaru.
Màggal gi bu ngeen ko dundee, ndax démb ba léegi gis nañ ne yéen a ngi ci màggal gi. Dem ci wàllu xéewal yi, ci mel ne jëndi aw nag ak ngeen ñëwaat, gis nañ ni ngeen def nekk ci fur yi, waaye nekk ci mboolem programme bi nga xam ci mooy doxal màggal gi. Nan ngeen koy dundee tey?
Waaw, xanaa di santaat bu baax a baax a baax a baax, ndax comme ni ma koy faral di waxee rek, maanaam koo xam ne ni boo amee sa bis mu defaral la ko, moom ab bisam moom jërul tiit, jërul jàq. Mu mel ni comme jamono yi ñu génn yi yëpp, Covid 19 bi dafa yàq lu bari fii Touba Gabon, daayira ci baree baree bari doxul woon. Waaye bi ñu sëriñ bi kàttanalee ba mu des 3 semaine, sunu njiit, sunu jëwrin, di sunu sëriñ, di sunu sang, sëriñ Abdourahmane Mbacké, jaarale ko ci Seydina Aliou mi nga xam ne mooy jëwrin ak ñoom Abdourahmane Dieng, daan ne nañu waajal màggal gi, ndax màggal ak daaru dafa war a yëngu fii Touba Gabon. Yebal ñu ci yenn bërëb muy ay wóllëreem ak ay mbokki taalibeem ngir ñu dem fa, muy bonne volonté yoo xam ne wax dëgg Yàlla jàpp nañ ci màggal gi. Njaboot gi nga xam ne tamit ñoo fi nekkal borom Daarul Muxti di taalibe yi, ñoom it ñu dajaloo ci lu mat 3 semaine kese, ñu dajale maanaam lu toll ci 2 millions ak lu topp. Ba tax na màggal gi fi ne nii ci bis bi moom mën naa ne la lépp suñu borom bi def na mu taw fexe ci barke maam Thierno Ibrahima Faty. Ndax bu fekkee ne ci wàllu xéewal yi, xëy nañ defar fi ay ndekki yu baax, macha Allah. Laax yi tamit nii may waxee yow, mbokk taalibe yaa ngi koy séddale, jus yeeg yu ni mel ñu ngi nii di ko takk, añ yi tamit ñu ngi koy togg ci suuf, te bu soobee suñu borom dinañ ko matale ba ci reer bi. Mu mel ni ay njarum soow yu sedd ak ay meew yuñ mën a naan ak ay bisaab yoo xam ne dinañ ko séddale ci bis bi, ndax dafa xaw a tàng. Yooyu yëpp dinañ ko fi matale ngir jëmi maam Thierno Ibrahima Faty Ndaamal Daaru. Ndax boo demee fa Daarul Muxti tey ji dara doyut. Kon fii ci Touba Gabon tamit, ginnaaw bi fi Serigne Touba di ñëw, jëloon njaboot gi yëpp dénk maam Thierno Ibrahima Faty, te ba léegi nii bi mu jógee ci tukki bi kenn déggul fu mu ne Thierno Ibrahima Faty delloo ma njaboot gi. Kon ñun ñëpp ci njaboot gi la, Njaboot gi nag dafa laax taalibe Serigne Touba yëpp, rawatina ñi nga xam ne ay soppe lañ. Ñun ñëpp ñoo àndandoo manko di ko defandoo, te lépp mi ngi jaar yoon ci barke Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul.
Sëñ Fall, dañuy ñëwaat ci yow léegi ndax yow duñ doyal ci yow.
Jërëjëfati.
Li nga xam ci bis bi boo nu ko waxee.
Jërëjëfati, jërëjëfati Baye Jëwriñ, jërëjëf, kontaan.
Sëriñ Mamar ab sañu ngay nuyoog daam, kenn dootul xam la alxuraan ci Mbàkke ku mel ni Seex Abdu Maram waa Kokki. Way man a way man express ba teer na te taxuma ak te wàcc teel na gileeg saxaar te di masin ba wéy na maam Ceerno mécanicien ba géy na. Xawma saxaar gu may dugal bagaas bawun boo si ñooy borom bagaar yi. Fake ba dem na toppi manduwaar ga maam Cerno dem na fekki Bamba jëm. Ku mën a fey na fey subbun looco yow loo ci doon te tefes ngay xooco. Ku mën a fey na fey subbun looco yow loo ci doon te tefes ngay xooco. Way man way fu ma ne woon ba tarde Seex Mustafa bu sa paas bi perdi. Man nga xalifatu di xayrul fardi yaay doomi Ahmadul Mbakki yu am di bulu ko nag Ababakar Sadiqo ginnaaw Rasulullahi kon nuyu bulu ko nag xalifa am dul Mustafa kon tey nu gën faa jooy xadimul Mustafa. Ma jooy la am di Mustafa baayam ba ko jàngaloon te def donuy baayam ba. Umi jëleeti baay bu mel ni Cerno mu di ko xoole Bamba ci biir xarnu. Umi jëleeti kuy roog maam Cerno mu doon premier rijaali xarnu. Moo jëkka daw kursu ba muja ak moom ba gañaa yëpp xabul laag. Raw na gañaa yëpp dëggi tuur ba ñibbi këram njool Makka wan ko buur ba. Alaxira jeexal kër maam Balla Seex Mustafa amul ku dul Seex Balla. Seex Bamba dem ca wam sasin fa Njurbel torog la addunay nuroo ku kurmbal. Seex Anta dem ca bopp ama sasasin yóbbu Sëriñ Afiya murid yey bis bis. Sëriñ Masamba dem ci atum unay sasin yu may Tuuba di ko jooy di bis bis. Fekkoon na Seex keroog rakam Seex Absa dem nan ca amana sasin cey cam. Murid yëpp nag di yaakaar Cerno ndandaw mu toofi dootal bi xarnu. Ndekete woo day dem ci atum basa sasin xam naa su doonam ñangoor ma ngay dasa sasi. Watit wala leen di bëgga woon ak mboor ma ku dox doxin wa daa di yeesal ngir ma. Ngolool mu mag ma ca kër ga fekki leen ko dooma di baay watit wa toppi leen ko. Marsiya ba leen di xamal watit wa njàmme ngi diiti sulli mbootu xeet wa. Ndax ku xamul saayir te na toppi me mboor xayan balaa neex nga dégg séeréer. Sëriñ Masamba nee na inspecteur la kuréer Cerno tey ma consigeer. Maam Cerno wàcc na defar na diine ñibbi na àjjana ca orel iinu. Maam Cerno wàcc na ba fab sëriñ daam sëriñ Mamar Absa ñu ngay nuyoo daam. Jigéenul ori ay ni yaa koy teeru lalam ñu ñuñ barsàq ñu ci feeru. Ma ngay bu naana ci lalam di buuru jot na ca bisu peyor ba di tulli. Bamba takkal na ko médaille baatin yu dul tekkee ku la daa borom kun. Yëngal na Firdawsi la maaja Tuuba taxaw fa jannaatu naimi booba jannaatu adin am na fay ridwaani. Nuyoo na fa ak bàccak borom gaawaani. Maam Cerno nax nanu ba dem jinaani ma deefu ko seeti la daa jiraani. 15 fan la xëy di buuru ñu naa bayit bayit mu daa di muuru. 3 fan ak 4 weeru soobaan di alxames la nem rek réew soodaan. Am na 80 ak yu mank yeneen weer laaj na ko si di Mbàkke.
Ku bëgg a dégg fa mu dox ci saayir, nag ma jox sam nopp kon nga saaga. Ku bëgg a xam na Cerno Faati daa def, déglu ma ndanga roy ko moo di aarif. Ba muy xale la daldi ànd ak Bamba, di roy jikkoom yaak jéegoom yaak tànkam ya. Bamba ko jàngal moo ko def kaang foore, jàngal na ay foore te mas la doore. Ray ray lu saayir sa di xañ baatin ba, fu mu yenneeku mu tiiñu fa yenam ba. Xolam bu jébbulu ba ak tabeem ga ak dëddoom ga ak njàmbaar ga ak yaaram ga ak sàmmoom ga ak maanoom ga ak doyloom ga muñam ga ak wàkkirlu ga ak woolom ga. Moo bañub tubaab baa teb ceddo mbaa ab yéefar, soppul ku daa paranoonte mbaa kuy séefar. Ngëmam gu mat gaa waraloon liimaan jaa, dëggal gu mat gaa waraloon tawhiid jaa, sarihatoom jaa waraloon lislaam jaa, haqiiqatoom jaa waraloon lisaan jaa, tarbiya gaa waral barik addis jaa, tarxiya gaa waral muray badiix. Tasawufum jaa tax mu saf muriid ya, haqiiqatoom jaa tax mu saf mariid ya. Mas la sopp àdduna ak dagam ya, seytaane bànneex ak bakkan bokkam ya. Day seng jàkka ja saxal fa mbooloo, saxal fa julli juróom moo yoolu. Mas la manqué waxtu, mas la tiim fa daaru, masul di maamun, mas la fay fartaaru. Genn fajar la masa tiim fa daaru, keroog Moxtaar Jóob moo ko nax mu waaru. Noon na ma yaari takkusaan la masa tiim, te bi ma amee ndox fay na julli ya ma tiim. Keroog la ñuy tuddi Sëriñ Masamba, ànd ak Sëriñ Daam santu Siidi Bamba. Ñaareel ba mooy at ma muy sancu kodo, ñu rooti Tuuba at ma mel ni kado. Te daa saxoo dinaa fila fil xuraan ci weeru koor ji.